Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Serif Abdou Aziz Sy, weeru koor yëpp gisu leen ko woon mu génn, mais mbokk yi, gis nañ liggéey bu am solo bi mu liggéey ca Daaka ca Gunaas. Jëmm yi ñooy jaamukatu Yàlla yi nga xamante nii mën naa ne ñii ñoo téye Afrique, rawatina jëmm ji ni mu ragale Yàlla. Serif ne ma fi jamono toll, kaay ma leeral la actuellement Sénégal, diggante Sonko ak Macky Sall, ñu ne ku man sa morom duma am, ñu ne déedéet. Sénégal fañ toll mooy joxante loxo, mais est-ce que fi réew mi toll moment bii joxante loxo weesuwul? Danañ ci laaj Serif ndax gatsa gatsa bi jotul mu dagg. Ñenn ñi ne déedéet, ñoom dañuy fayantoo. Loolee tamit danañ ko ci laaj, ndax mbokk yi, kii borom xam-xam la te ku ragal Yàlla la. Gis ngeen fi mu toog, mën naa ne 10 njaq la woon ak ñeent, mais léegi yokk nañu njaq yi. Ay njaq la yoo xamante ni bëri na lu mu saafara ci Afrique, du ma ne sax Sénégal. Serif, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan bi. Serif Abdou Aziz Sy.
Billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Alay dëgg. Nañu ñuy jaamu ji Yàlla.
Alhamdulilah.
Nañu jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi. Weeru koor gi yëpp ci jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi laa ne woon.
Ci nga nekkoon.
Alay dégg, ñi bëri nañ problème.
Dëgg la, dëkk bi de problème kese.
Nañu concentré si problème jaamu Yàlla yi te bàyyi caaxaan. Lu toll ni weeru koor. War a profité ñaanal ñi ngay jëflanteel, lu la Yàlla booleel. Nga ñaanal leen seen aju faju. Seen aju faju. Ñu mel nu ñu bëgg a mel ñi. Lu toll ni weeru koor ngay toog si ay télé di wax rek. Man góoma boobu ñaan. Weeru koor at bi yëpp 11 weer nga am si benn 12 weer, nga am si benn weer boo xam ne war nga jaamu Yàlla si jaamu Yàlla yi. Ngay nekk ci télé di wax rek, alay dëgg. Ana ñaan tey? Nañu concentré si jaamu Yàlla yi, si ñaanu jaamu Yàlla yi lu leen dénk. Bu la nit woowee wax la soxlaam, concentré si jaamu si ñaan bi.
Nga faj aajo.
Yàlla mooy faj aajo yi. Yàlla la ñuy ñaan. Waaye daa am nuñ koy ñaanee. Doo lekk say ginaar sa biir ba mu fees nga tëdd nga ndaga Yàlla, Yàlla du nangu. Bu boobaa nag ñu limaale ci sëriñ yoo xam ni jox na sama xaalis, gisuma dara. Ñaan Yàlla da nga ciy sonn. Da ngay sonn si jaamu Yàlla yi, seen soxla yi. Yàlla dëgg. Nañ Yàlla dimbali ñu. Yàlla defal ñu tawféex. Man daal loolu la amul lu may wax.
Gis nañ ne bi ngay dem ren ci Daaka ja ca Medina Gounass, da nga ne woon ku ma woo ca Daaka ja sa aajo faju. Gis nañ ne Daaka ja nag bërëbu ñaanukaay la. Gis nañ même président Macky Sall noonu la fonkee fi nga xamante ne moom mooy Daaka ja.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ñu ma woo seen aajo faju mënu ma ko lim. Ñu amoon problème kayit.
Kayit.
Ñu amoon problème seen ak seen soxna. Ñu amoon problème embauchement. Ñu dàqoon seen i place. Ñoo xam ne amuluñ seen bopp yaakaar. Buñ ma fa woowee. Bi ma ñëwaatee fii ci biir weeru koor gi woo ma. Su ma bëggoon xotti war may nit ñi. Vocal yaa ngi sama téléphone. Sëriñ bi kat, li nga ma waxoon gis naa ko, waaye nag du man de. Alaj de foofu la leer.
Dëgg la.
Man du ma ci lenn.
Yëpp Yàlla la.
Lépp coobare suñu borom la. Yàlla moo jaarale seen aajo yi si man lay fajoo mu faju. Waaye du ma si ndamoo, du ma si yëkkati sama loxo, du ma si denn. Lépp coobare suñu borom subhanahu wa taala laaj dëgg.
Serif Abdou Aziz Sy, ku ne xam na ne alxuraan da nga koo nàmp te sa deret la nekk, mais sunguf tamit noonu nga ko maîtriser ak garab yi. Gis nañ ne xeetu sunguf yor nga ci sunguf yu neex yoo xamante ni yii ci wërsëg lay dox, yii ci alal rek lay dox. Ba tey ñu ñëw ci njaq yi, njaq yi tamit gis nañ ne bëri na lool.
Alay dégg, lii di wërsëg. Koo xam ne dem na ba yaakaarul adunam dara, adunam yàqu na. Na ma seet si. Koo xam ne yaakaar adunam yàqu na. Ñu ne liggéey jàpp na ko, njabar jàpp na ko. Na ma seet si. Ma dindi loo ko si ay waxtu. Lépp lii la. Kurus mooy solution bi. Lii. Lii mooy solution bi. Alay dégg, lii mooy solution bi, kurus. Man sama lépp si lii laa ko defee, alquranul karim. Jeex na, amul leneen. Aajo bu narul faju du toog sama nopp bi. Sama nopp bi, aajo bu ci toog day faju, insha Allah.
Day faju.
Insha Allah, insha Allah.
Serif, gàllaaju mag ña toujours da ngay wane ne moom nga yor, parce que fii boo ñëwee da nga fekk ay tàgg, da nga fekk ay ëllëer, da nga fekk ay jaasi, ay bale, xeeti gàllaaj yi nekk fii, gàllaaj yi cosaan la.
Waaw, lii ay gàllaaju cosaan yoo xam ne nii bëgguma sax dégg di ko wane si télé bi. Parce que nit ñi buñ la gisee nga def benn mbir rek, mun nañ koo créer seen kër.
Ñu yaakaar lu nekk kër Cheikh Abdoul Aziz moo nekk foofu, fekk du benn. Moo tax léegi lii sax du ma ko bëgg a wane si télé bi. Toog gi may toog fii, dama koy barkeeloo rek pour jaamu Yàlla yu ko xamul woon xam ko. Loolu dongo moo ñuy toogloo fii, waaye du leneen. Waaye fii nag aajo yu bëri faju nañ fi daal lay dégg.
Bërëb bii nii.
Bërëb bii aajo yu bëri faju nañ fi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Te lépp nag ci coobare Yàlla subhanahu wa taala la, ak mbaaxu Yàlla ak dooleem.
Dégg nañ ci bërëb bii ngay toog di seetal nit ñi, di jàkkaarloog seetu bi, aajo yi nit ñi di faju.
Ala de, ku munul seet, ku munul seet doo mun ñaan. Man nit su ma lay seet, balaa may dugg sa mbir dama koy xool.
Waaw.
Wax naa ko, waxati ko. Balaa may dugg ci benn mbir dama koy xool ba mu leer nañ ma, bu ma wax dara nag. Wax ma sa tur.
Waaw.
Ak sa tur yaa ma wax la lu mu lay li may seetee. Man na seetuma gratuit, na leer.
Allahu akbar, seetoo gratuit.
Seetuma gratuit. Nit daf may fay ma seetal ko. Su ma la seetalee, jox ma sa tur ak sa tur yaa, bu nekk sa doom nga jox ma turu turam ak sa tur yow ku waajur ku jigéen ki wala ku góor ki. Bu ma wax dara. Man maa lay wax yëf yi noonu lay demee.
Allahu akbar.
Loolu dara kay ko leer lay dégg.
Loolu de leer na moom.
Bul ma wax dara. Ne ma sëñ Abdoul Aziz seetal ma, sama tur ngi nii, sama tur yaa ngi nii. Seetal ma, yaa gën a xam sa bopp. Su ma la waxee lu amul nga ne sëñ Abdoul li nga wax du dëgg. Maa la ko wax, maa la may loolu.
Serif, ñu ne rab la Serif gën a man, ñi ne toj liggéey la Serif gën a man, mais rab moom xam naa ne Yàlla lim la ci may bëri na tamit. Ku rab jàpp.
Ku rab jàpp, damay rey rab bu nekk ci yow, génne ko.
La ilaha illa.
Foo mun a nekk nag ci àdduna bi.
Allahu akbar.
Jarul ngay déplacé wu.
Waaw.
Woo ma téléphone. Am na ñu ma jëflante fii si Dakaaru gii. Dañ ma wax day ñëw, ma ne bu leen ñëw.
Waaw.
Lii ak lii ngeen def, lii ak lii ngeen def, rab bi bàyyi leen.
Rab bàyyi leen.
Bàyyi na leen.
La ilaha illallah.
Loolu mayu Yàlla la. Loolu Yàlla moo ma jagleel loolu. Ginnaaw bi ma ko utee jàngi ko ba ñëw.
Waaw.
Am na leneen lu ma Yàlla may ci loolu noonu. Incha Allah.
Serif Abdou Aziz Sy, tey bëgg naa ñu waxtaanee li nga xamante ni lëmbe na dëkk bi, muy xeetu tawat yi. Feebar yi bëri na, ñii colopathie moo leen sonal, ñii hémorroïde, ñii tension, ñii li nga xamante ni mooy prostate, ñii néew kattan. Yàlla lim la ci may bëri na. Dañuy jug ñu dem ca saal ba ñu waxtaanee yenn xeeti garab yi nga xamante ni mooy faj doomu aadama yi. Mbokk yi, ku bëgg wér, ku bëgg mucc, yaakaar naa jëmm ji li mu ci yor, résultat yi mu ci am kenn xamul nu mu toll. Serif Abdou Aziz Sy di ko xamante ni ragal Yàlla gi mu ragal Yàlla, yaakaar naa lii wa tax ñu bëri di ko ñaanal, surtout waa réew mi ak waa bitim réew, surtout kilifa yi, borom xam-xam yi dëkk ci Daaka Medina Gounass. Ñii yaakaar naa buñ nee Sénégal du tàkk, jëmm yi ñoo ko waral. Foo leen fekk jaamu Yàlla, foo leen fekk liggéey suñu borom. Serif Abdou Aziz Sy jëmm la joo xamante ni alxuraan ni mu toll ci moom, ci noonee la ko Yàlla mayee tamit mu xamee noonu garab, xamee ko sunguf. Gis ngeen, gis naa ko tamit mu teg lu mel ne ay genre xob. Dinaa ko laaj xob yi lan la. Mbokk yi, xob tamit am na njariñu ci Yàlla suñu borom def. Mais Serif, garabu néew kàttan laa bëgg tey nga leeral ko gan moo.
Alay dégg gis nga lii, bëgguma tudd tur bi, nu tur bi daf may diis si man pour wax ko. Pour bii ngóora lay def.
Ngóora lay faj.
Bii ngóora rek lay faj. Bii am na ay sungu boo xam ne yàpp nag yëkk yëkk.
Yëkk, waaw.
Nag bu tëboogut nag.
Waaw.
Bu tëbogut yàppam. Moom lañ koy booleel.
Moom lañ koy booleel.
Wala nag rek nag. Yàpp nag bu góor baa bu yàpp nag bu góor. Sungu si moom lañ koy boole ak yàpp bi, ñu mooñaale ko, ñu togg ko. Nga lekk ko. Sungu soo dañ ko defar, am na ay alxuraan lu ñu ci def. Mbiru ngóora moom, lii mbiru ngóora.
Waaw.
Ku ngóora ja, xam nga ngóora maanaam bu doxut ci kër. Alay dégg, kër go du neex.
Déedéet.
Tamit ngóora bu doxut ci nit ñëpp rek, njaboot duñ juddu.
Dëgg la.
Il faut ñu insister si loolu.
Dëgg la. Kër yi war a neex de.
nit Kër yi dafa war a neex, nga war a faju, nga am jàmm. Yow mi sa góor nga am jàmm, sa soxna am jàmm. Bu góor moom bu amatul si kër moom, boo demee ba télé télé moom.
Waaw.
Yal na ci Yàlla musal. Ah, kenn ñaanu ko Yàlla de, waaye kër gi du neex, du mu war a neexee de.
Déedéet.
Yaa ngi dégg. Lii nag ci loolu rek lay dox.
Allahu akbar.
Lu wér laa ci yor, lu wér wér, lu wér a wér laa ci yor. Mag ñi bu njëkk bi lii la ñu yoroon. Di nga gis mag bu am 110 at ak nangam di ngénte. Lii moo nekkoon secret bi.
Moo nekkoon secret.
Musuma ko wane nag si télé bi nii. Waaye ne ma ne il faut ma wane ko pour nit ñi xam ko. Am na sungu fa boo xam ne di yàpp nag lañ koy booleel. Su ma la joxee traitement bi.
Waaw.
Boo gisul lu ngay gis yi. Loo lu la neex wax ma ko, incha Allah.
Ay ci kon gàllaaju néew kattan gaa ngi noonu. Mais Serif, xob yi bëggoon naa xam lan la, gis naa ko fi boobu ba léegi.
Xob yi maa ngi ko jëlee si daaka bi. Xob yi benn sëriñ buy ñaan bu nekk fii ci réew mi yoru ko.
Déedéet, doo ko gis Dakar.
Xob yi nii maa ngi ko jëlee Medina Gounass. Xob yi lépp yax yuy métti.
Waaw.
Ndigg buy métti. Bët yi lëndëm.
Bët yi lëndëm.
Diabète.
Waaw.
Tension. Suukar. Maanaam lépp luy cholestérol.
Waaw.
Lépp luy du xañ nit jàmm. Garab bii laa lay defal traitement.
Moo koy dindi.
Da nga koy tuur ndox ba mu jeex takk, lépp lu muy nii. Garab gi benn sëriñ yoru ko fii si dëkk bi.
Déedéet.
Man nag yëfu mag ñi laa yor, damay dem di laajte. Man du ma rëy, damay laajte. Damay laaj mag ñi lañ leen doon jël. Ci loolu laa sukkandiku. Garab bii ku ko jël, macha Allah.
Ay ca numéro téléphone Serif Abdou Aziz Sy mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek dana ko jot. Serif.
Bii tamit si ngóor lay dox.
Bii ngóor lay dox tamit.
Ñu nga wax muuda hirnda.
Muuda hirnda moo nekk nii.
Mooy da nga koy mëkk pare nga gont. Bii cere meew lañ ko boole, cere meew.
Maanaam lii mooy mëq sëy.
Mëkk, waaw. Bii boo ko mëkkee moom da ngay dem rek si soxna si nga noppalu.
Waaw.
Bii cere meew lañ ko boole wala nga def si meew nga naan. Bii képp ku ma si joxoon tamit.
Waaw.
Gis na si boppam.
Gis na ci boppam. Mais Serif, am na secret boo xamante ni yaa ngi ci liggéey nopp, mu nekk secret boo xamante ni secret bu ndaw la.
Bii nii ku jigéen mun na ko jël, ku góor mun na ko jël, noob la. Maanaam boo wóolu sa soxna.
Waaw.
Wala yow ku góor ki, yow ku jigéen ki wóoluwoo sa borom kër. Fexeel nga def ko ca kanam rek ngeen nekk ngeen ànd.
Waaw.
Bu ngeen àndee, lépp loo ko wax danaa ngoonga. Du dem fenn di dem, du demati fenn di wekk yërëm di mooy keneen. Bu nekkee yow ku jigéen ku góor ki wóoroo sa jabar, def ko sa kanam nga nekkal sa jabar, sa jabar moo benn góor du ko tiim ku dul yow.
La ilaha illallah.
Incha Allah.
Allahu akbar. Serif, xeetu gàllaaj li la ci Yàlla may bëri na, mais sunguf bi ban sunguf la?
Bii moom ñu ma koy jox ci àdduna bi bëri nañ. Bii lépp liggéey bu bon moom fekk ci yow. Liggéey.
Waaw.
Nga lekk ko, nga yëg ko, nga bañ ko ñàkk yëg, boo ko naanee ñaari kuddi yi nga def si mo nga def ko ni ma la ko waxee. Yow yaay gisal sa bopp luy génn ci yow.
Allahu akbar.
Kenn du la nettali. Yow boo demee si toilette bi, boo toogee ba jóg, xoolal li nga génnee. Da nga yaakaar lii génnu ci man. Bépp liggéey bu nekk ci yow ak lépp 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 day dañ incha Allah.
Cuuraay tamit Yàlla may na.
Bii cuuraay seytaan la. Bii seytaan la, cuuraay ubbeeku la. Cuuraay xaalis la. Maanaam lépp loo xam ne ni day yóbbu nit kanam. Cuuraay bi moom mu ngi nii incha Allah.
Moo nekk noonu. Mais Serif, ci cadre ñaan Yàlla, dafa am ñoo xamante ni prostate sonal na leen, ñi xeeti maladie yi jàpp lu mel ne infection, ñooñu tamit yaakaar naa seen gàllaaj Serif yore na ko.
Waaw, am naa garab prostate, dama koy faj ci 21 jours.
21 jours.
21 jours nga wér peng peng peng. Prostate genre graisse la buy dambaade buy nekk si naq bi. Garab bi ma lay jox, am naa yeneen reen yu ma lay jox tamit, reen yi da koy dindi ba mu jeex takk. Jëf la na si ay mag ñu bëri ñoo xam ne dañ doon kuusu. Am na si mag yoo xam ne dañ doon kuusu. Bàyyi nañ ko.
La ilaha illallah.
Bu ñu defee traitement ba pare bàyyi nañ kuusu bi.
Jërëjëf Serif.
Waaw.
Gàllaaj yi, yéen gàllaaj yi nga téye nii.
Bii nii. Bii garabu seytaan la, ku rab jàpp.
Ku rab jàpp.
Ala dee naa rab ku mu jàpp. Ñu ne kii rab jàpp na ko, mënutul, amatul moom yaakaar. Nañ ma woo téléphone.
La ilaha illallah.
Rab dama koy faj, dama koy faj ba nit ki wér ba am jàmmam. Rab.
Waaw.
Dama lay faj ba nga wér peng. Jarul ngay déplacé, woo ma téléphone ma wax la li muy def ak nu ñuy def. Incha Allah bi ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Rab bi jeex na ci yow. Dama koy rey ba mu dee. Tamit balaa maa dugg si dara alay dégg dama koy seet. Na leer ma waxaat ko. Balaa maa dugg ci benn mbir dama koy seet. Su ma ko seetee nag lu ma si Yàlla wan. Ma ne lii ak lii ak lii ngay def nga am jàmm, ñu am jàmm incha Allah. Man alay dégg ma nit ñi am jàmm. Tamit nañ dimbale miskin yi.
Alhamdulilah.
Alay dégg nañ dimbale miskin yi tey génnee azaka yi. Di ko jox jaamu Yàlla yi. Nañ dimbale miskin yi. Tamit xale yu góor yi. Su ma koy wax sax sama xol day fees. Alay dégg ñi ma wàññi si ñu doon dem si gaal gi.
Lay ndeysaan.
Alay dégg am ñu nekk Libi, am ñu nekk Maroc. Ñu ma si wëññi. Mënuma ko lim.
Allahu akbar.
Xale yi dem si gaal gi dara yóbbu leen ndeysaan lu dul dimbali seeni waajur. Alaaji, na gouvernement bi gestu xale yi. Nañuy gestu xale yi ngir Yàlla ak yonent bi. Loolu yëpp yóbbu leen lu dul jom pour dimbale seen, billahi allazi la ilaha illa lu ma delloo si ay gone yi nekkoon Libi. Yu xam dañoo man su ma déggee nit daa ngi dem si gaal gi du ma nelaw. Am na ay xale, am na 13 xale maa leen delloo si ñëw. Mais bu ñëwee fii dañ maa léngi, dañoo jooy. Am na ñu ma ayoon ñu dem, ñooñu ba tey gisuñu leen. Alaaji, xoolal loolu, lu lépp lu waral loolu pour dimbale seeni waajur. Gouvernement bi maa leen di ñaan ngir Yàlla ak war a suulihi, nañ jëppale xale yi. Nañ xappale xale yi si xëy xale yi, xëy ndaw ñi, nañ dimbale miskin yi. Nañ dimbale miskin yi. Man loolu laa waxuma la, waxuma la kii mooy falu suba kee lee yooyu yëpp.
Jaru nañu dimbale miskin yi te dimbale xale yi ñu liggéey. Xale yi bëgg nañoo liggéey, mais da xamul fu ñu jàpp. Xoolal cag-cag yi, ay jàmbaar lañ. Ah, loolu yëpp pour dimbale seen waajur la. Xam nga léegi Sénégal dañoo yeewu loolu ci loolu. Dañoo yeewu ci dimbale seen waajur yi. Bu njëkk ba moom loolu yeewuñ ci woon, mais léegi yeewu nañ ci. Ku defar sa waajur nga fayee ko. Ñi nekk Europe, ñi nekk Afrique, ñi nekk fu ne, nañu concentré seen waajur yi. Balaa ngaa ñaanlu si sëriñ, balaa ngaa ñaanlu woo si Abdou ñaanal ma, woo sa waajur mu ñaanal la bare, mu ñaanal la, nga doog ma woo ma ñaanal la.
Leer na.
Nañu tënku si ndigal suñu waajur yi te yërëm suñu waajur yi. Jëkkër ne yërëm jabaram, jabar ne yërëm borom këram, mag ne yërëm rakkam, rakk ne yërëm magam, nijaay ne yërëm jarbaatam, doom ne yërëm baayam, baay ne yërëm doomam, ndey ne yërëm doomam, ne yërëm ay goroom. Buñ ko defee jàmmoo boobu, bu ñu amee rek, dëkk bi day neex. Yal na Yàlla dimbalu, Yàlla may ñu lu ñu lekk ak lu ñu naan.
Amiin Serif.
Ya man bu ma soñoon kenn du ñàllu, ñëpp si jàmm lay nekk. Yal na Yàlla dimbali ñu am jàmm si njaboot gi nekk ci Europe.
Amiin Serif.
Yal na Yàlla dimbali ñu am këyit ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wàllum këyit yi moom.
Waaw, côté boobu tamit Serif yaa ngi ciy def ay preuve yu am solo, surtout waa Italie.
Xam nga wàllum këyit loolu, nee naa wàllum këyit ak yéer buy matu, loolu luy donn suñu waajur.
Jigéen gi am doom.
Kuy am doom, wala ku teel a am doom, wala ku teel a am jëkkër. Këyit moom lu ñu ciy def moom léegi ñemonte wa sax balaa cat di si dugg.
Kéemaan la.
Macha Allahu, la hawla wala quwwata illa billah. Lépp nag ci doole Yàlla subhanahu wa taala ak mbaaxam lañ koy fajee. Ñun duñ ci lenn. Nee naa la man lu ñuy def nii duñ ci lenn, lépp coobare suñu borom subhanahu wa taala la. Nañuy jaamu Yàlla, julli waxtu yu juróom, génnee asaka, jaamu Yàlla. Nañu jaamu Yàlla. Xale yi nekk Europe nañu jaamu Yàlla, yi nekk Afrique ak Sénégal lépp nañu julli. Maanaam booy julli waxtu yu juróom rek da ngay neex a ñaanal. Waaw, nañ respecté waxtu, respecté suñuy waajur yi. Nañ respecté waajur, déggal leen, déggal leen, nañ déggal waajur yi buñ buggee mucc si lépp, incha Allah.
Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre, mais lan ngay dénk tamit président Macky ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko? Mais avant boobu, li nga téye nii.
Waa lii nii liggéey lii nii, ku la kaani lañ koy boole kaani. Lii nii doomu kaani lañ ko ak benn doomu xal. Lii ku la liggéey doo ko defati. Xam nga jamono ji waxantu defante lu bon ba fa xew. Lii nii ku ko sangoo benn yoon nga koy sangoo fii, nga booy sangoo fii lay yem ci yow, wàcc suuf ba doomu kaani nga koy boole ak doomu xal. Képp ku la liggéey du jóg fu mu toog.
La ilaha illallah.
Alaaji, ku la liggéey du jóg fu mu toog.
Jar naa am ci dëkk bi de.
Loolu lii ku nekk war na koo sangu.
Nit ñi dañoo soxla.
Ku nekk war naa sangu bii, incha Allah.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo askan wi, waaye Sonko ak Macky tamit.
Waaye li mu ñu ñaan Yàlla, Yàlla def réew mi jàmm. Alaaji, Yàlla na Yàlla def réew mi jàmm.
Amiin.
Wallaahi ku dem fu jàmm amut, nga xam ne lu waay ñaan na ñaan jàmm. Déggoo wax ji de, ma ne.
Wallaay dëkk yi am guerre.
Ku dem fu guerre am, nga ñëw fii ci réew mi, gis réew mi nu mu mel ak dal. Looy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, na nga ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm. Yàlla defal ñu tawfiq. Yàlla ubbi xol yi, def ci Yàllay kese. Yàlla ubbi xol yi, def ci Yàllay kese. Yàlla ubbi xol yi, def ci Yàllay kese. Yàlla na Yàlla dimbali ñu, Yàlla aar ñu, Yàlla aar ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikhu Tijani Sharif radiallahu taala anhu, ci barke gaa yi baax yëpp. Allahuma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay co dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serif Abdou Aziz Sy waxtaanee tey. Serif nag borom xam-xam la, Serif ku ragal Yàlla la. Gis ngeen weeru koor yi yëpp ci ay ñaan la nekkoon ginnaaw ba mu jugee fa nga xamante ne mooy Daaka, tëju woon, nekkoon ci ay riyaada, waaye lépp du leen lu dul bëgg a faj aajoy jaam ñi, te aajoy jaam ñi li ëpp ci jaam ñi, ñi mu jëflanteel Yàlla faj na seeni aajo, ndax kurus la xam ak liggéey ak cosaan. Serif Abdou Aziz Sy, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.